Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey tolluwaayu réew mi, bokk na ci wàññi njëg yi ak i tamit njëgu luwaas gi. Walf Quotidien di ñu xamlek président Bassirou Diomaye Faye ñaari poñ yi le moom la sasoo ci jamono ji. Yéenekaay bi ne mun naa jafe lool ndax mbirum fiscalité fu koomu àddina gi toll ak bu Sénégal. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di Tribune ne jafe-jafe ci wàllu koom, Bassirou Diomaye Faye moom xelam dala gum na ci ne ëllëg yu naat la ñu nar a soobu, wute lool ak joru gi ñu denk wàllu finance ci nguuram, xamle ne mun nañoo soobu ci jafe-jafe yu tar ci wàllum koom. Cheikh Diba fàttali itamit ne lu aju ci budget beek na mu demee ak bor bi fi nguuruk Macky Sall bàyyi mun naa gàllankoor seen jéego ci wàllu koom. Yéene kaabi di la mandaane jéego gu mag la fas yéene defi ji ca bitim réew. Tukkeem bu njëkk, président Bassirou Diomaye Faye fas yéene wutali Mauritanie, foofee ca Nouakchott. Laaj daal di samp nag ndax lam fay doxi lumu ba ca des mooy ndax day dëgëral jëflante gi diggante Sénégal ak Mauritanie. La mandaane ci jamono ji nguurug Macky Sall jeex na tàkk, xañ nañ leen sax ay ministre am ay seeni passeport diplomatique mënatuñ ko tukkee. Yéene kaabi di Source A mu ngi ñuy dégtal lu aju ci tukkib premier ministre Ousmane Sonko fas yéene wutali building administratif ci bëccëgu tey ji ngir xool googule taax na mu bindoo ak yan ministère yañ fa mun a yóbbu ak ñi nga xamante ne daanaka lañ fa dugal ci milliard nam fa demee. Yéene kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Mu ngi ci yéene kaa bi di Source A. Yéene kaa bi di Le Quotidien xëy waxtaan ak jor gi ñu denk wàllu environnement, Daouda Ngom lay wuyoo, dikkaat na xamle ne am nañu yéene bokk na ci tamit ñongal wàllub alam gi, wàllu environnement fii ci Sénégal. Xoolaat yi tamit nees mun a def ba li nga xamante ne mooy nguurug Bassirou Diomaye Faye mun cee béy waaram. Yéen kaa bi di Critique ne am na ñu ñu jot a zappé, ñu ñu fàtte fa fal leen ñu doon ay ministre ci gouvernement bu yees bi. Yéen kaa bi ne bokk na ci Mimi Touré, ban poste lañ ko fas yéene jox ak ñeneen ak ñeneen. Yéen kaa bi mu ngi ci Critique, mu ngi ci ñu ci jukkil. Bokk na ci tamit lu aju ci koomu réew mi, Bassirou Diomaye Faye ak jafe-jafe yi ko njiitu réew Macky Sall nar a jural ci bor giñ fi bàyyi. Yéen kaa bi di Yor Yor bi xëy di ñu dégtal cool Prodac ba léegi gi fagul. Bokk na ci amul benn rapport goo xamante ne daanaka setal na Mame Mbaye Niang ci tuuma ya ñu tegoon ci ndoddam. Mu ngi ci yéen kaa bi di Yor Yor gi. L'Info xëy di ñu dégtal juróom-ñaari sage yi daanaka fexe nañu ba élection présidentielle am ci anam yu mucc ayib. Déglu nañu askan wi, bàyyi nañu xel itamit ci coowal bitim réew, doon sàkku itamit ñu amal élection yu mucc ayib. Njiitu réew Macky Sall na mu deltoo ginnaaw ci yile woote ba élection mun a am ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéene kaa bi di L'Info. Yéene kaa bi di 24 heures, professeur Ahmed Ndiaye moom la xëy waxtaanal ne ndax jotul ñu yeesalaat constitution bi, maanaam teggaat suñu charte réew. Mu ngi ci yéene kaa bi di 24 heures. Réew mi Quotidien xëy waxtaan ak kii di Mamadou Diop Decroix, ma ngay indi njàngatam ci na mu gisee projet Pastef. La mu gis ci jamono ji mooy faw ñu tas Assemblée nationale. Yéene kaa bi di Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Benno Bokk Yaakaar, ku jëkk politique bi fa mu nar a féeti ji ak géew politique bi, ndax Yewwi dina jëmmalaat boppam. Ña fa ne woon te bëgg a féete ci opposition bi, bokk na ci opposition gu ñuy xaare Benno Bokk Yaakaar, ndax du fa jaaree tasaaroo. Mu ngi ci yéene kaa bi di Sud Quotidien. Yéene kaa bi di L'Évidence mu ngi ñuy dégtal recrutement gu jaarul ci yoon, yorit gu jaarul ci yoon, ba tax na Mamadou Mamour Diallo, njiital ONAS, moom la ñuy sàkku mu jóge fa ca na mu gën a gaawee. L'Évidence di ñu dégtal Grand Prix international Cheikh Ibrahima Niass jëm ci tarib alquran. Yéene cabinet Bangladesh daanaka jël na ndam la, jot nañ ca yóbbu lu toll ci 10 million moom lañ ca gagné. Yéene bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Laas mu ngi ñuy dégtal jigéen ña féete ca île du Saloum, ña ngay dundal koom ga bawoo ca géej ga. Yéene bi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal lu aju ci planification familiale, njeexital ak la muy gàllankoor jigéen ñi. Mu ngi ci yéene bi di Le Soleil. Yéen kaay geneen, Walfadjri Quotidien xëy di ñu tàggee taskatu xibaar kàngam la ci métier tasum xibaar, Mbay Sidi Mbay dem na démb la génn àddina, tey jii dañ ko jébal boromam.
Ca seg yéen ca Yoff, yéen cabinet presse bu Sénégal jooy na wéet ndax Mbaye Sidi Mbaye mi weetal Sénégal ci jamono ji, rawatina taskatu xibaar yi. Walfadjri di ko ñaanal suñu borom xare ko ci àjjana gën a kawe.
مولاي صل.
10e édition Prophet Muhammad Day in America, samedi le 20 avril 2024 ci New York. Ngën ji mbindeef yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu 20 fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. Bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot 20 fan ci weeru avril ci New York, muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bésub jullit yépp. Di ci woo jullit yépp, di ci woo autorité étatique yi, di ci woo diplomate yi, di ci woo mbooleem daayira yi, di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America, 20 fan ci weeru avril ci New York, 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York.
Na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Muhammad. Woo leen Imam Mouhammad Sakho ci 347 596 2036, wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381. Bu dee soxna Soda Thiam, mu oote leen ci 917 600 0082. Mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720, wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359.
Prophet Muhammad Day in America, ñu ciy woo mbooleem jullit yi.
حبيبك خير الخلق كلهم.